Li xikma ci jàng siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy xikma bi nekk ci xissa yi Yàlla di nettali yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci alquran. Alquran xikma yi ci xissa yi ci Yàlla di nettali dafa am lu tax mu di ko nettali yonente bi. La tax mu di ko nettali mooy bëgg nit ñi def ko ak waarukaay gu ñuy waaroo, def ko ab seetu bu ñuy seete. Bëgg it nit ki di déglu xissa bi, jàng ci tayam, ndax da di yoon wi nit ki jaaroon fakk talu ca, nga topp ci ginnaawam gis ne fakk talu na, loolu dana la woon aw yoon ba boo ñëwee fa mu fakk taloo nga mën ko moytu. Yoon wi nga xamante ni nit ki bi mu ci jaaree jaar na ci ba àgg fa mu jëm te amul benn jafe-jafe, loolu dana la dimbali yow mi topp ci ginnaawam ngir nga mën a jaar ci yoon woowu, xam ne yoon wi amul ay pakk, amul ay jafe-jafe. Kon xissa yi Yàlla di nettali yonente bi ci alquran, loolu yi mooy xikma bi. Ñu itam buñ jógee di jàng siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dañuy bëgg xikma boobu yi am ci, waaye du càggee ni dañu koy wax rek mu doon waxtaan wu ñu toog waxtaane ko, nit ñi déglu ko mu neex ci ñoom ñu dem mu jeex, déedéet. Dañoo bëgg di jàng jaar jaari yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir di xool moom yonente bi ana nan la daan dunde, tàmbulee ci ak ndawam ba ci ak magam, nan la daan dunde ci biir société bi mu daan dund, nan la daan dunde wàllug économie, nan la daan dunde jëkk Yàlla di ko terale yonente gi mu ko terale, ana ginnaaw bu mu ko teralee yonente googu lan moo soppiku ci ab dundam, nan la daan doxe ak mbooloo mi mu nekkaloon ci jikko yu rafet, nan la fekkoon monde bi moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi ko Yàlla yónnee, nan la doon fexee ngir soppi mbooloo moomu ci jikko yi ñu daan dund te dëppoowut ak jikko yi Yàlla bëgg ci kaw suuf, ana ci yan pexe la jaaroon ngir soppi loolu, ana fan la jaar ba gindi mbooloo mi mu gind ba jamono bi ñu toll mën nañ ni jullit yi mat nañu 1 milliard et quelque, ñëpp di jub ci jubug yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ana fan la yonente bi sallallahu alayhi wasallam jaaroon ba liggéey liggéey bu rëy boobu? Yonente bi nit mënta ñàkk ñu ko contre, ñi nga xam ne dañu ko weddi woon, ana nan la jëflente woon ak ñoom? Ñi nga xam ne dañoo nangu wuyu si ab wooteem, ana nan la jëflente ak ñoom? Ana lan moo xàjjale ak yonente gu jóge ci Yàlla mi nga xam ne xakim la, alim la, te li muy indi luy nuru ay neen du ko jaare ci kanam, du ko jaare ci gannaaw. Ana lan mooy xàjjale ak diggante nubuwaat yooyu ak falsafa yi nga xam ni moom la mu fakkiroona yi tërale seeni dundiinu àddina? Maanaam lan moo xàjjale diggante ak nubuwa ak xalaatu doomu aadama bu am xalaat rek di tëral? Yooyu yëpp lu ñuy jàng la ci siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.